Li ci yéeni kay.
Ak Abdoulaye Bob.
Yegg si nañu ci xibaaru yéenekaay yi. Yéenekaay yu bari xëyandoo tey njuree fi tukkee ci élection tànneefu député yi ne Pastef jiitu na gaaya, am na majorité ci Assemblée nationale. Waaye nag Walf Quotidien xëy amal taxaw seetlu ci ñaari élection yi le méngale élection législative yi ñu jógee ak élection présidentielle yu 2024. Yéenekaay bi ne boo jëlee Pastef, jël Amadou Ba, jël Macky Sall, ñoom ñëpp a wàcc daanaka lu mu lim gu ñu amoon ci élection présidentielle yi weesu, ñoom ñëpp a ñàkk seen lim googule. Yéen kaa bi gis ne fa ñu tolloon ci wàllu politique daanaka am na lu ci jot a néew lool ci seen loxo ci jamono ji. Moo xam Pastef dooleem demeetu ni, moo xam njiitu réew ma woon Macky Sall, moo xam Amadou Ba. Yéen kaa bi di Walf Quotidien moo ñu ko yëggee. Yéen kaa bi di Tribune ne Pastef am na nam majorité ci Assemblée nationale, waaye nag xam ne ñàkk na lu toll ci 400 000 voix ci diirug 8 weer. Yéen kaa bi moom la xëy gëstu moom Tribune. Yéen kaa bi di Le Témoin xëy seede ne ci jamono ji razia moo am, Pastef gàddu na lépp ci Assemblée nationale, gën wal ga daanaka teg na tànk ca pencum ndaw réew mi, ndax dina fa am lu tollook 100 député ak 30. Yéen cabinet Birima Mangara, Tahirou Sarr, Abdoulaye Sylla, Omar Cheikh Omar nag Anta Babacar Ngom ba ci Abdou Karim Sall, ñoom dugg si nañu Assemblée nationale. Assemblée googu nag ñu ngi xool kan moo ko war a mun a jiite. Yéen cabinet mun xëy na mun naa doon El Malick Ndiaye wala boog Saliou Dione wala boog Abdoulaye Tall. Yéen bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Yéen bi di L'Évidence xëy duñu ko dégtal élection tànneefu député yi njuree fi ci tukkee démb, te tamit ñu jot ko jukki lu toll ci 100 député ak 30, ak 100 député ak 30 moom la Pastef am. Yéen cabinet li am ba des mooy Pastef daanaka moo wone dooleem ci Assemblée nationale. Am na ñeneen nag ñoo xamante ne jot nañ fa am ay toogu te doonoon ay liste doon dagaan baatu askan wi. Bu weesoo Pastef mi am 130 député, Takku Wàllu am lu tolloog 16 député, Jàmm ak Njëriñ am lu tolloog 7 député, Sàmm Sa Kàddu am lu tolloog ñetti député, Maguette Sène am lu tolloog ñaari député, Thierno Alassane Sall, Tahirou Sarr, Abdoulaye Sylla, Tafsir Thioye, Moustapha Diop, Abdou Karim Sall ba ci Birima Mangara, kenn ku ne ci ñoom benn député nga am ca Assemblée nationale. Yéen kabi di Le Mandat ne wér na peng, victoire gi ci élection tànneefu député yi mu ngi tàbbi ci loxoy Pastef, moo fa am majorité ak 130 député ya mu am. Yéen kabi di L'Info ne li am ba des mooy assemblée gàngoog 15e législature bi taxaw na, ndax dina am rupture am déet, ndax la woon fa woon am déet. Yéen kabi xëy am taxaw seetlu ci Maguette Sène mi ñu ne raw na ay kàngam yu bare bari, ay coalition yu bare bari ñu xamoon leen fii ci wàllu élection. Maguette Sène dem na ba am lu tolloog ñaari député, waaye nag gis nañu ay ancien ministre Macky Sall yu dugg si Assemblée nationale, Abdou Karim Sall ak Moustapha Diop ak ba ci Birima Mangara. Yéen a bi xëy taxaw am taxaw seetlu ci bile assemblée, ndax du amaat coow nii fi woon, ndax gis nañ ne ndax du amaat immunité parlementaire ga ñuy dindi ci yenn ci député yi, rawatina yoonal gi nguurug Bassirou Diomaye Faye woote, ndax du am ay député yoo xamante nañ leen di topp ci yoon ba ñu muri seen mbalaanu kiiraay foofee ca Assemblée nationale. Réew mi Quotidien xëy duñu dégtal nataalu Ousmane Sonko, yëkkati na ñaari loxoom, wane na ne am na ndam ci le wote daanaka ci 54,97% ci suffrage bi. Yéene cabinet Pastef gàddu na lu toll ci 100 député ak 30. Yéene cabinet moo ñu ko yeggee ci 100 toogoog 6, 15 ya ne ca Assemblée nationale. Yéene cabinet di L'As mu ngi ñuy dégtal yi tamit lu aju ci wàllu daanaka mbirum Moustapha Diakhaté mi yoon woolu démb, mi yoon woolu tey. Cybercriminalité fa lay dem, foofu la lañ ko wóolu ci àjjuma tey ji, ba fii kenn xamagul lu sooke ñu wolu ko moom Moustapha Diakhaté. Yéen bi di L'As xëy waxtaane napp mi. Waa CAPS itamit xam ne napp gi buñ ko suqalee ci réewum Sénégal, ndaw ñu bari dootuñu xalaatati del gàlluloo coy ngir dem ca bitim réew, mun nañoo des ci réew mi ngir amee fi koom, yaakaare fi koom. Nañu dooleel napp gi, fexe ba xoolaat accord de pêche yi. Loolee waxtaane nañ ko démb. Waxtaane njëgu kilogramme gerte gi ci lu yàggatul. Mabouba Diagne di jawr gi ñu denk wàllub daanaka mbéy mi xam ne nguur gi dina ci jël matuwaay, te xamle itamit ne lépp loo xamante ne jël nañ ko ci dogal mu soxal njëgu kilogramme gerte gi, béykat yi daañ ci gis seen bopp. Ñu gis ci biir yéenekaay bi di 24 heures Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mi woote yeesalaat ak liggéeyaat juma bu mag ba ne ca Touba Mbacké, woo na ca ñëpp. Yéenekaay bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Yéenekaay bi di Sud Quotidien xëy waxtaane Dogal ga ñu doon lam-lame ne état jël na ko ngir teggi loxoom ci compte bancaire yu entreprise de presse yi. Yéen cabinet looloy xibaar la gu ñu doon rumbandaat te dara amu ca. Bu ñu sukkandikoo ci CDEPS mi ci amal gëstu bu yaatu, jàpp ne naxe mbaay la mujjee doon. Waaye nag sàkku nañ ci nguur gi ñu fexe ba teggi loxoom ci compte bancaire yu entreprise de presse yi, ndax buñ ko deful, entreprise de presse yu bari ci nasax la ñu jëm. Mu ngi ci yéen bi di Sud Quotidien. Yem ak fu ñu jeexalee tënk yéen kaay yi, daan leen ko jiqil, maanaam càmbaraat leen ko na mu gën a yaatoo ci xibaaru diggi bëccëg gi.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, di nuyu waa diaspora. Serigne Cheikh Sarr, le marabout voyant, moom laay woowee the king of the ki Yàlla may xam-xam ci wàllum faj. Nee naa la foo teg sa loxo mi xasan, bul fa bàyyi. Fii la lépp di leere, borom seet bu leer bi, Serigne Cheikh Sarr, le guérisseur des maladies. Nee naa la hémorroïde, ulcère, prostate, lépp ci gàncax ak ay reen, cataracte, glaucome ak bépp jàngoro bu nekk ci nit. Duñu bàyyi ndoxum siti bi sonal ñépp. Wooteel si numéro bi gaaw ngir mu saafaraw: 77 035 54 57, wala nga woote si 77 736 76 21. Serigne Cheikh Sarr nekk fii ci diwaanu Daaru Cubb. Dama ne ki ko mën ak ki koy jéem du benn. The king of the king of the.